Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi thawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, ñi ngi waat fii dellusiwaat ci sunu émission bi ñu xam ne ni tàmbali woon nañ ko, di waxtaanee ku tedd kooku nga xam ne mooy Alaaji Jili Mbay, ànd ko ak Sëriñ Mouhamad Lo Ñomre, ñu fas yéene ko wéyalaat. Kon Sëriñ Mouhamad, ñu ngi lay delluwaat di la nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu leen di delloo nuyoo tey di yeesalaat sunu cant ak rafetlu seen liggéey bi, ndax réew mi dafa am ay nit ñu fi nekkoon ñoo xam ne ñu le ci domaine boo dem rek am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne ñu le ñu mën a wone la, ñu mën a nekk ay royukaay, ñu mën a nekk ay référence itam, surtout jamono ji nga xam ne jile dafa mel ni nit ñi yeneen dañoo bëgg a wutal yeneen référence, dañoo bëgg a wutal yeneen référence te itam yooyu wax dëgg Yàlla ya nga xam ne nun daanaka sikk la daan doon, sikk dañ ko daan sikkale nit yi, léegi ñoom lañ bëgg a won nit ñi.
Macha Allah.
Def koy référence.
Est-ce que
Ba defee nag kon ki ñu doon ki ñuy waxtaane ci moom, waxtaan ci moom la am solo, ndax moom dafa nekk nit koo xam ne ki le doomi soxna yi dafa mën a rek nekk référence ci ñoom ci ne dañoo war a liggéey yi. Mën nañoo liggéey te dañoo war a liggéey.
Waaw. Dëgg la. Macha Allah.
Mën naa képp kuy ndaw itam ak koo mënti doon, doomi koo mënti doon, da lay woon da ngay mën a jànge ci moom ne boo wóoloo sa bopp, ñeme ci li nga nekk, nangoo sonn, am li nga bëgg.
am li nga Macha Allah. Kon émission bi nga xam ne weesu woon nañ ko, gis nga jàngaloon nga ñu ak ganek àddunaam ak askanam ak tarbiyaam ak akum njàngam, njàngum alxuraanam ak njàngum xam-xamam. Wax ñu tam ay yenn ci jikko yi gën a ràññeeku yi nga xam ne làmboo woon na ko. Wax ñu tam dund maanaam liggéey, ni mu fonke woon liggéey ak ni mu teelee tàmbali liggéey ak ni mu ci engagé woon. Waxal ñu tam ci li yenn ci personnalité yi nga xam ne nii amoon na relation ak ñoom, moo xam nit yi diine lañ wala ay président ak yu ni demee. Loola jural ko mu nekk exemple boo xam ne nii référence ci wàllu ci cëriñ, waaye itam référence ci wàllu liggéey. Nga xam ne ñaar yëpp la boole, àdduna ak àllaaxira, mën nañ ne ñoo dëppoo foofu ci wàll googu. Bu dee diine wane na caw doxin, bu dee doxalinu àdduna itam ak nangoo liggéey ak am kasbul xalaal, wane na ca aw doxin muy lu am solo. Kon dañuy daal di jàll ci maanaam injaazaat, maanaam réalisation yi nga xam ne nii maanaam def na ko. Xam naa yooyu nag moom bari na bari goo xam ne nii dañ koy tënk waaye neexut a xuus yëpp. Waaw.
Waaw, moom ay réalisation moom dafa bari lool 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 lool. Xoolal fii nu ne nii rek. Fii nu ne rek ab injaaz bu rëy a rëy. Parce que fii Njaambur fu fi nekk aw tund moom, tundu joor moom xam nga ne moom lañ fa daan bay. Bu dee gerte, gerte gu ñàkk solo lay doon. Bu dee ay dugub ak yooyu itam, ndax amuñu woon boo ko boo tos la ngay wuti tos.
Tos, waaw, ndax
lu demee noonu. Gis nga fii mu ne nii, fii nu nekk nii.
Ni mu naate.
Ni mu nekk, ni mu naate. Ak garab yi, xeeti garab yi fi nekk. Xeeti garab yi fi nekk bokkut ak garab yi ñu fi xamoon. Bokkut ak garab yi ñu fi xam. Loolu lii rek ak bâtiment yi fi yi nu seq.
Loolu rek.
Palais bi loolu dong day na injaas ci ko doo xam ne le maanaam palais bi bu mag bi moom boppam taxawuloon mu tabax ko fi. Mësu fee dëkk.
Mësu fee dëkk.
Déedéet, mësu fee dëkk. Te gis nga weer yee, boo ci dóoree bal du jàll.
Balu fetal.
Waaw, du jàll. Kay fii ñëw ne yor mu jël fetal tiire, boo demee sax Asar ba ma nga fa, jeexital ba ma nga fa.
Ma nga fa.
Mais du jàll.
Te Yàlla def na mësu faa dëkk moom.
dëkk parce que Lu tax ay chef d'état ñoo fiy ñëw di fi dal, moo taxoon mu def ko fi. Am na bis boo xam ne bile ña ay fan yoo xam ne yile ñetti président ñoo fi nekk. Ñetti président.
Macha Allah.
Ñetti président, kuñ nekk sa gan 2 fan.
Waaw, ñetti président de moom.
Loolu boobu réalisation.
Ngan gu kii lay war a doon moom.
Au fait, maanaam kii ngi fi.
Nganu sërif dëgg.
Abdou Diouf a ngi fi. Moo ànd ak ñoom parce que mooy président de la République du Sénégal. Mobutu Sese Mobutu.
Waaw, Mobutu.
Ak Sassou Nguesso. Ñoom ñett nekk na nañ fii 2 fan.
Macha Allah.
Nekk na nañ fi 2 fan. Kon ay réalisation moom. Fii.
Fii rek wane na ko.
Fii rek wane na ko. Fii ba mu fiy dëkk si dara nekku fi, dara jegewu fi. Ba mu fiy def lii. Ci année 74 yi la tàmbali woon tabax palais bi. Gis nga fii li bâtiment yi fi nekkee moo ko fi def.
Dëgg la. Man sax fii daa am leneen lu ma ci jàng lu doguma la, dinaa la joxaat kàddu gi. Lii damay tegtal ne Sénégal ñun daanaka ñoo liggéeyut, waaye lu ne mën na fi am, ndax am njàmbur ku fi mën a def mbooleem xeeti garab yi nga xam ne kenn xamu ko fi woon, muy garab yoo xam ne day meññ ak garab yoo xam ne day keral ak garab yu rafet yoo xam ne nii te njàmbur ku ne xamoon na ko ci ak tàkk nga xam ne daanaka moom du ami garab.
Gis nga koko yi kay.
Ak koko yi gis nga ko, waaw.
Yëpp yi dañuy meññ. Boo duggee fii ci tool bi, lii sax moom ci kii bi rek la, waaye tool bi dëgg mu ngi fi.
Ma ngi ci biir, waaw.
Garab yu nekk nga fa. Dañ fay liggéey liggéey yu am solo.
Yooyu rek.
Moo ngi ko njëkk a tàmbalee ca Kelle, tool bu mu am solo la defoon foofu. Li mu liggéey nag ci ay boo demee Dakar yaa ngi dégg cité Faysal. Booy dugg Dakar rek moo ko fa réalisé. Am na cité Djily Mbaye ak kër yi boppam yi ak gis nga immeuble kii Faysal. Immeuble boobu fi banque islamique bi nekk. Immeuble boobu moo ko fa liggéey. Ak nag lim liggéey ci ay li mu defal gouvernement bi moom. Ci ay yoo xam ne gouvernement bi ko waroon a def. Ci ay école. Ay kii boo hôpital Louga bi moo ko fi def. Dégg nga lycée Louga bi moo ko def. Boo demee lycée Mame Cheikh Mbaye ba ca Tambacounda.
Moo ko def.
Moo ko def. Tali yu baree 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 bare fii ci dëkk bi. Ay réalisation daal bari na lool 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 lool. Te itam lépp waxuma njariñ li, waaye li muy wane rek. Maanaam xoolal lii, ñi man lu mel nii, ñi man def lu mel nii ci réew mi, nga xam ne mën nañoo ami tool yoo xam ne yile day dundal suuf si, nit ñi di ca jariñu. Yow dana la amal njariñ, même su fekkee sax njariñ soxla woo ko lool. Da ngay jël ay nit ñuy liggéey.
Xitma la.
Xitma day jël ay nit ñuy liggéey, di am di jàppandalal nit ñi yuñ soxla yoo xam ne yile buñ ko doon jëndi dana cher ci ñoom. Masalan fii am na jigéen ñu bari ñoo xam ne ñu le dañuy xëy rek ñëw fii ci tool bi. Bu fekkee orange moo ñor, dañuy ñëw ñu jaay leen, ñu dem jaayi. Bu fekkee leneen moo ñor noonu.
Xam nga loolu ndimbal a ngi ci loo xam ne macha Allah.
Réalisation bi daal bari na lool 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 ci domaine bu mu mënti doon. Ci domaine bu mu mënti doon. Fii def na fi ay recherche pétrole. Indi waaw, ay recherche pétrole def nañ ko fi. Ndax moom dafa gëmoon ni fii war naa am pétrole. Nga xam ne kuy investir alal pour génne pétrole, la nga ca def ci.
Effectivement.
La nga ca def bari Ak nag li mu doon, boo demee Dakar surtout, Dakar moom dafa def yu bare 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 ay réalisation daal.
na.
Ban lim def ci ay lim tabax nag ci ay jàkka, moom mënee su ko lim. Gas ay teen, lim gas ci ay teen bari na lool. Tabax ci ay jàkka.
Ban ni ay forage.
Waaw, li muy liggéey daal, ay réalisation daal moom, buñ ko doon détaillé, surtout ci bokk na ci ay réalisation société immobilière bi mu am fële ca Dakar. Nga xam ne ay kër yu baree baree bare lay gérer. Ñooy gérer sax cité bi. Ay xoolal cité bii rek. La ko taxoon di tabax mooy doomi Louga yi nekk ci bitib Louga, te dëkk Louga, te ay fonctionnaire wala ay commerçant wala yooyu, ñu mën fi am kër yu baax yoo xam ne dañ fi mën a nekk. Ay étage la ak Ñooy mooy fii cité bi.
Fam la ko tabax fii ci Louga? Ah, mooy cité bi rek, waaw, mooy cité Bagdad, waaw.
Fii dara nekk fi woon. Dara lu fi ne moo ko fi def.
Macha Allah.
Dara maanaam li tàmbalee fee ca institut Sëñ Abbas boobu la ko féete nii. Dara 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 nekk fi. Lu fi nekk rek, fii lu fi nekk rek ba ngay dem ca taliba, lu fi nekk rek moom moo ko fi def.
Macha allah.
Nga xam ne ab ville, mën nañ ne ab ville la créé fii, ab ville la créé fii.
Macha allah. Xam naa moom itam ci wàllu nit ñi, xettali ay nit, moom itam moom it.
Loolu itam ni mu ci daan def moom, lim maanaam joxeem boobu, lim daan dimbali ci ay nit moom, Yàlla rek a xam nu mu toll.
Waaw.
Jàpp naa ne moom sax bu ko jéemoon a xam du ko xam.
Dina ko jafe.
Yàlla rek a xam nu mu toll. Li ci bokk na li ci gën a rëy nag, dund bi mu doon séddale la ma doon wax ci 3 tonnes la tàmbale woon. Loolu dem na ba ay centaine wala muy milliers de tonnes lay doon at mu ne. Nga xam ne soit dugub lay jënd wala ceeb. Am na at yoo xam ne ceeb lay jënd. Waaye moroomam yi sax, nawleem yi nga xam ne ay homme d'affaires la ñoog yooyu, ñu ci bari bu loolu masaan ñëw dañuy dem mu jox leen ñu yóbbu seen i dëkk.
Ñu yóbbu seen dëkk.
Waaw, kilifay diine yi dañ leen di jël yóbbul seeni tonnage.
Macha allah. Est-ce que.
Dafa mujjoon sëñ Fallou mi ma doon tudd léegi, commune Louga bi moom mooy joxe biir dëkk bi. Man lu génn dëkk bi ak ñuy jóge feneen.
Macha allah.
Mais maanaam ni muy toll moom Yàlla rek ko xam. Te dafa amoon njëriñ lool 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 lool, dafa amoon njëriñ lool.
Macha allah.
Te at mu nekk mu def ko, at mu nekk day yokk.
At mu
Touba googu mbooloo ay mbooloo jigéen ak góor ñoo fa ba Kaolack, ba Kaolack dañ daan ñëw fii.
Macha allah.
Département Louga nag moom dëkk bu ci nekk dañuy dëkk yëpp ay ñëw.
Macha allah. Macha allah.
Lim daan joxe itam ci ndimbal, ci dimbali doomu aadama nii rek, ku masaan ñëw ci moom soxla ndimbal, moom comme moom sax moom ni ko Yàlla bindee woon moom xaalis moom jàpp na ne kum nuyul ko ne da la ko war a jox.
Da la ko war a jox, waaw.
Waaw, kooku moom jarul laaj ko moom.
Moom waaw. Waaw, moom kay day mel ne bala nga koy jub sax moom mu roof ko loxo bi ci poos bi.
Xaalis moom xaalis moom boo ko xamee,
Waaw.
bu ñëwee xaalis bi bari rek da nga ko xam. Bu ñëwee xaalis bu bari da nga koy xam, parce que day ree rek ku ñëw mu tooñ la, waaye dama jox la xaalis.
Donc. Macha allah.
Boo ko gisee nag, boo ko waxee mu ne dégg naa ko wala muy tëju, xamal ne yoru lu
Xamal yorul xaalis, waaw, ndax waaw ñu bari dañuy jàpp ne léeg-léeg borom xaalis yi danañ yor liquidité.
Waaw, moom boo gisee rek ci joxe moom mu xëy na sax weesu woon nañ ko, mais ni mu doon joxe, am na bis boo xam ne bi le boobu sax àggagul fi mu àgg ci xaalis.
Souvent léeg-léeg duñ koy yor, waaw. Waaw.
Dafa ñëw épicerie bu nekk fee ci biir dëkk ba, woo jamonoy koor la, ñuy dem di waaje ngoon si, ñu dem ku nekk di jënd loo yóbbu. Ña fa doon jënd ñëpp mu fayal leen, dégg nga, ñëpp mu fayal leen, dégg nga.
Macha allah. Est-ce que.
Waaye dikk ne sëñ Amar sama baay abal ma 3000 francs yi ma jënd essence bu ko yóbbu Dakar.
Est-ce que macha allah. Loolu de mooy xaayatu tabe moom, xaayatul juut.
Boobu 3000 francs, 3000 francs mën na ko mën naa dem, mën naa jënd carburant bu dem Dakar. Waaye xoolal ko xam ne da ngaa jëndal nit ñi li nga yoroon lépp bay kii.
Macha allah.
Mu am na jamono yoo xam ne bu ñëwee fi bay dem, ñii ñëw di ko laaj te yor lu mu leen jox, da leen di boole, day def ab liste rek, sëriñ joxal ma diw nangam, joxal ma diw nangam, joxal ma diw nangam. Dafa mujj sama baay bu yëgee ne ñëw na Dakar, day dem fekk ko foofa pour mu jox ko xaalis nit ñi mu ko doon dépensé, parce que bu xaaree ba mu ñëw Louga du ko
Macha allah. Ñi mu ko doon def, waaw. Du ko fay ndax day joxewaat lépp.
day joxe waat.
Macha allah. Émission bi ñu ngi ko doon def la plupart di ko jagleel gone yi, waaye bii moom milliardaires yi lañ koy jagleel, di leen roy ci Baye Djily ci tam daan joxe, tam daan dimbalee.
Waaw waaw.
Macha allah. Loolu lu ama am solo. Am na góor gu ma nettali koo xam ne nii wëllëreem la, xaj na bëgguma tudd turam ndax damaa dul xam ba xam loolu dana ko jubam dit, waaye nee na ma dafa gént gis Baye Djily, mu ne ko fii de fekk naa fi loo xam ne nii ci joxew ñam, su ma dikkaatoon àdduna pale bi dinaa ko jaay toggee ko ñam joxe ko.
Dëgg xam ne waaw, ñam itam joxe woon na ko lool.
Waaw, loolu wax na ma ko. Waaw, ndax ñam da ko daan joxe, ndax joxe dund boobu sax mooy ñam rek.
Waaw, ak
Waaw, moom ci laa ko, ndax moom ka ngay jox dund ba aw ñam rek la koy def.
aw ñam la koy def.
Waaw, da koy togg.
Waaw, fii ñam itam, fii itam këram gi itam, fii bu fi nekkee ak bu fi nekkul ba léegi si sax këram gee da ngay defe ne dara fa xew, dara fa xew, ndax soxna am su baax su mu fi bàyyi soo xam ne moo continuer di def lu waaw.
Macha allah loolu. Di def loolu, macha allah.
Waaye fii bu fi daan nekk li fiy dikk ci ay ndab, boo demee ba Màkka ba léegi si Arafa dañ fay indi ay ñam ak i fruits yoo xam ne yéen moom moo ko daan joxelu. Bi mu fi jógee itam ñu continuer di ko joxe ñam moom da koo ñeme lool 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 lool, moom da koo ñeme lool moom joxe ñam moom da koo ñeme lool.
Macha Macha allah. Maanaam kon dañuy daal di jàll ci point bu am solo itam, mooy ci wàllu dimbali nit ñi ci seen wàllu jaamu Yàlla, ni ki aj ak umra. Moom itam yaakaar naa
Waaw, loolu moom li mu ci def moom. Li mu ci def moom dafa yaakaar naa ne xamul sax nu mu toll. Bari na li mu yóbbu ci ay nit Makka ñu aji. Loolu moom bari na lool lool. Li mu yóbbu ci ay nit umra itam nga xam ne am na année, maanaam maa xamul soixante ci année début année 70 yi daal. Ci la njëkk a jël ab avion fii def ci defe na 400 nit, yaakaar naa ne waroon nañ ko mat. Wala 300 ak dara. Yóbbu leen ñu dem umra. Lu bokk nag at gannaaw bi itam at mu nekk moom buy dem, ñu bari dañuy ànd ak moom dem. Ak ñu bari itam dañuy lijjanti ba am billet dem. Suñ demee fekk ko fa mu jël leen en charge.
Ah, waaw, nga xam ne duñu am ay frais
Ñoo xam ne ñoo xam ne moom xëy na duñ mën a ànd ak moom, wala duñ mën a ñëw naan ko dañoo bëgg kii, mais dañuy lijjanti ba dem. Suñ demee foofu dem, fekk ko Madina, suñ demee fekk ko Madina rek moom mu jël
daal di dem mu boole ko ci, mu boole leen ci gan ñi, macha Allah.
Li mu ci def bari na lool lool lool.
Ndax moom taxawal na yenn mu assasa waqf?
Waa kay, taxawal na benn mu assasa waqfiya boo xam ne bi la dafa mujjoon am na ab délégation bu fi ñëw yandoog moom fii ci salle à manger bi bañ añee ba noppi. Foofu mu wàcc foofu ci suuf di waxtaan bay tudd kii boobu. Mu assasa boobu fekk njëkk naa fekk fu mu ko doon waxtaane fii. Mu assasa Malik Fahd sax la ko tudde woon. Léegi lañ koy wax Fondation Djily Mbaye lañ koy wax léegi gannaaw bi mu génnee àddina.
Fondation Malik Fahd.
Waaye moom noonu la ko tudde woon. Mu assasa boobu li ko taxawoon a jóg moom mooy wax na fii keroog ne lim tabax ci ay jàkka xamul nu mu toll, lim yóbbu ci ay nit ci Màkka xamul nu mu toll. Léegi nag dafa bëgg taxawal fondation boo xam ne bi lay liggéey ci ay bourse, ay kii, lépp loo xam ne daal fondation war a def la ci ay amal xayre, ay
Ay jëf yu yiw.
Jëf yu baax. Booba sax lay wax ba ne mi ngi tabax jàkk Brazzaville ndax dafa amuloon jàkk.
Macha Allah.
Maanaam bi muy génn àddina fekk jàkka jooju yaakaar naa ni julleeguñ.
Ca Brazzaville.
Ma ngay Brazzaville mu koy wax juma. Ndax boobu amul fondation boobu. Mi ngi fi ba tey, mi ngi fi ba léegi si. Waaye wax dëgg Yàlla, fi mu ne man xaw ma ca lu bari. Waaye lu mat a toppatoo la, parce que fondation bi ñoo tabax immeuble boobu, immeuble bi ñu tuddee kii Fahd.
Fahd, waaw.
Waaw, ci boulevard Djily Mbaye. Mu foofu mooy siège fondation.
Mooy siège, mooy kii bi, mooy siège.
Mooy siège bi, waaw. Foofu la Sud, rajo Sud nekkoon. Waaw, fondation boobu ci sos gi, ci li ma doon wax ci ay relation bi mu gisee ak Fahd, nettali na ko fii ne dafa ko wax ne dama ko wax ne yaa ma ni nga ma ëppalee mi ngi mel ne ku sofoon ci suuf si ak li ciy des. Waaye danaa la wax dëgg ndax duma la ñaan, duma la leb. Daanaka alal ji ngeen yor alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bu masaan ñëw la not ci jamonoom loolu la ko sun borom di jox. Yonent Yàlla Muhammad wax ko yonent Yàlla Isa, Muusa yooyu. Yonent Yàlla Muhammad bi mu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, arab yi wax lañ mënoon mu jox ko alquran. Comme nag ba àddinay tukki moom mission du jeex, jamono ju nekk la fa not moo ko yor. Jamono ji alal moo fi not, yéen ko yor. Alal jooju nag su ngeen ko defee, su ngeen ci liggéey, su ngeen ko ci liggéeyalee def ngeen, su ngeen ko ci liggéeyal seen responsabilité la. Di wax ko nag ne maanaam Sénégal ni mel ne ko dafa bëgg taxawal fa ab fondation. Parce que réew mi mu nekk, boo demee ca, mu ne ko soo demee ca Linguère, da ngay fi fekk labbe boo xam ne ma nga yor 20 000 nekk ca àll ba di fajal nit ñi seen i góom, di dimbali jigéen ñi ci seen i doom. Nga gis jigéen joo xam ne ma nga rang pour am kilo ceeb, te bu tàkkusaan mu julli tàkkusaan, te ci ab labbe lay dem. Léegi wax ko daal situation bi dafa bëgg a taxawal ab fondation. Alaaji Moustapha Cissé moom moo la doon wax, moom la àndaloon. Nee na bi mu Fahd dafa ne ko kii mooy kan? Mu ne ko mooy ki la Abdou Diouf doon wax soo ko recevoir da ngeen mu ne dafa yéemu ci moom. Man que mosaan ñëw fii da nga koy wax nu mu la dimbalee yu demee noonu. Waaye moom kaay nu ànd liggéey la koy maanaam. Dafa yéemu ci moom daal. Fondation bi daal lim ci jublu woon lu rëy la woon. Dafa ne woon bi ñu koy inauguré, conférence islamique bi ci lañ ko waroon inauguré. Effectivement ci lañ ko inauguré. Dafa ne woon daawul wax ci rajo yi ak télévision yi. Mais bi ñu koy inauguré dana ci wax. Te bu boobaa Roi yi ak kii danañ ci def. Parce que mu ne woon moom moo ci def ak Assane II ak xawma kan ak Fahd defe naa.
Ak Fahd.
Ñoom ñoo ci def. Nee na woon beneen bâtiment danañ ko fi def. Boo xam ne bile su lépp sottee ca jamono jooja, at mu nekk danañ am 1,5 milliard. Waaw, loolu nag fi ñu koy def mooy ci njàng mi, ci dimbali, ci defar ay jàkkaak yu demee noonu, ci dimbali nit ñi daal ci ñu soxla. Boo gisee kii statut fondation ba sax, loolu yooyu yëpp ma nga ca. Lu rëy la woon daal loo xam ne ni mu ko bëggee woon moom, su ko fekkee woon ba mën koo gérer, moom doon na am njëriñ lool lool lool. Néew ma amul njëriñ, waaye damaa xamul. Damaa xamul ay activité, dama xamul fu mu kii, waaw.
Waaw, fu mu Waaw, fu fondation boobu mujj. Waaw, macha Allah.
Mais yéeneem daal rëyoon na ci, te itam mi ngi fi. Fondation bi moom mi ngi fi. Am na ñu ko yore. Immeuble boobu itam mi ngi fi, beneen yokkoogu ci, waaye immeuble boobu moom mi ngi fi. Di dañ koy loué, lañ fay la fay génne. Alali fondation bi boo xam ne da ko war di def ci yi tax Xayriya, waaw.
Da ko war di def ci amal, waaw, li taxoon fondation bi jóg. Ok, jërëjëf. Loolu lu am solo la. Kon dañuy jàll ci tomb boo xam ne bu am solo la. Xam ne léeg-léeg dañ koy faral di fàtte, ndax Baye Djily dëgg la, ku bari woon alal la, waaye itam ku amoon tawaadu la, ku woyof la woon, ba pare dëddu. Xam nga dëddu itam boo ko waxee, ñu yaakaar ne mooy toog ne rek sol mbub mu kii da. Loolu dëddu ci xol lay nekk. Loolu tam yaakaar naa ne yow en tant que ni nga taxawoon ak moom, war nga ñu cee mën a andil dara loo xam ne nii mënees na koo jàngate ci loolu.
Waaw, moom de woyofam gi moom ku woyof la woon. Woyof gi moom jaarul taxaw ak moom. Ku fi ñëw pour la première fois sax, ku ko gis nga xam ne tey nga ko mas a gis, ñu ne la kii mooy Djily Mbaye, da nga woyof gi nga xam ne, parce que boo ko fekkee ci ñi muy toogal, am na nit ñoo xam ne ñoom la daan toogal. Boo ko fekkee ci ñi muy toogal, bu fekkee xamoo ko woon doo ko xam, parce que du feeñ ci ak colam, du feeñ ci comportement. Waaw, du feeñ ci waxinam ak jëfinam. Boo mooy yor léegi nii sax ni di Waaw, ku woyof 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 la woon moom.
Ndeysaan, macha Allah, waaw, macha Allah.
Ku woyof la woon, waaye itam nag ku kii la woon, ku waggaru la woon, maanaam kenn du ko jàll. Waaw, maanaam fi mu bëgg nga ko yem. Mais nag woyof moom defoon na ko lool. Ak colam moom daaw nekkul woon nit kuy sol yu ñuy daamine yeeg yooyu. Yooyu moom bokkul, maanaam lu simple lay sol.
Waaw, daa mel ne photo yi ma gis yëpp di doo ko ci gis sax, waaw.
Waaw, lu simple lay sol, lu simple lay sol. Ci suuf lay toog, maanaam ku simple la woon daal, ku simple la woon, ku woyof la woon.
Simple la woon, macha Allah.
Koo xam ne kile ku ne maanaam ku maanaam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan sadaqa la, maanaam ibtisaamuka fi wajhi axika sadaqatu. Maanaam moom kanamam ku ko gis ñeme ko, ku ko gis rek ñeme koo jege, ñeme wax ak moom. Te loolu ak woyof la woon, ak woyof la woon ci moom, ku woyof la woon lool lool lool.
Sadaqa la, macha Allah. Ndeysaan, ok.
Diisul, seexluwul kenn,
Macha Allah.
mën a jaxasoog nit ñi bu baax a baax, ak woyof la moom. Ci dëddu itam, maanaam xam nga alal li ci bon mooy mu nekk sa xol. Moom de wax dëgg Yàlla alalam ci loxoom la nekkoon, nekkuloon ci xolam.
Ci xol bi, macha Allah.
Alalam moom ci loxoom la nekkoon. Parce que yim doon def, yim doon am, maanaam am na sama xarit bu fi ñëw bu yàggut, ab jàngkat la. Bi mu ñëwee visité palais bi, nee na bi mu ñëwee surtout fii rek dafa ne kii daal, dafa ne ci xelam, kii lim doon def dafa bëgg wan ñeneen ñi ne innal izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin.
Est-ce que macha Allah.
Waaw. Léegi mu dugg yéeg rek gis tableau boo xam ne loolu lañ ca bind.
Loolu lañ ci bind, macha Allah, loolu illahi, loolu lu am solo la.
Loolu lañ ca bind. Maanaam li maanaam bëgg li pour wane ne teraanga dëgg-dëgg jullite ko moom.
Jullite ko moom, macha Allah, lu am solo.
Waaw, parce que fii baax wax dëgg Yàlla ku fi ñëw lii ab sëriñ ko fi def, ab sëriñ ko fi def te dëkku fi woon.
Waaw.
Ki bëgg àddina rek moom bu ñëwee fii moom day joxe loxo moom.
Waaw, dëgg la, waaw.
Moom jàpp na ne moom lii moom xalaatu ko am moom te bëgg na ko lool.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam ne da ko amoon, da koo mënoon def ko te boppam taxul mu def ko. Wax dëgg Yàlla loolu yaakaar naa ne bëgg àddina bu fekkente ne dëdd mooy génnee àddina ci sa xol.
Dëgg la. Ci sa xol.
Àddina moom wax dëgg Yàlla ci liñ mën a gis.
Dëddu dëgg-dëgg sax daanaka mooy li nga mën a am ba pare du mooyu ko, nga xam ne mën nga ko am ndax moom moo ko tabax, mën na fee dëkk, waaye mosu fee dëkk.
Waaw, du mooy waaw. Ak itam maanaam
Waaw.
Maanaam am-am. Xam nga dafa am, maanaam bu fekkente ne dafa nekk ci sa xol, daa am yoo cay def. Dafa am, maanaam bëgg àddina, àddina dafa am yoo xam ne mooy mazahir yi nga xam ne yi ne moom ku ko bëgg day nekk ci yow. Maanaam am na yoo xam ne ci li xam àddina, xam boo ko bëggee, lu ci baree bari ci sa jëmm ji lay doon. Sa lekk, sa naan, say soxla, say soxlay doomu aadama daal. Na nga koy faje ci la sa bëgg àddina di feeñ, di feeñ, di feeñ dëgg-dëgg. Te loolu moom wax dëgg Yàlla moom dara ku ko xam ku nekk da nga xam ne daal moom yëf yi daal moom yoroon na àddina de, moom mi ngi woon ci loxoom bu baax a baax, mu jekku ko lool. Waaye nekk woon ci xolam parce que ni mu ko doon joxee, ni mu ko doon nekk ci sa xol doo ko def.
nekkoon ci sa xol, Doo ko mën a joxe. Loolu am solo la ndax ñu ngi may nettali ne ku ñuy wax Abdoulaye Fahmi, ñu koy nettali ne dafa am benn roi, defe naa maa ngi la ko doon nettali sax, koo xam ne nii dafa dëddu lool, nga xam ne daal daa nekk ci benn kër gu modeste, une maison de terre et de paille perdue au fond de la brousse. Nekk fa jend ak géej gi di napp. Bu nappee daal di koy xaaj ñetti xaaj, jox bi taalibe yi, saraxe bi, jëfandikoo bi. Benn bis nag mu yónni ci benn koo xam ne ni buur la. Mu yónnee fa ay taalibeem ne ko nee leen ko na ma ñaanal. Ñooñu bañ demee gis kooka mu nekk ci palais bu rafet boo xam ne nii toog ci trône, amit dak ak yooyu yëpp nga xam ne buur da ko daan baaxoo am. Biñ ko gisee ba mu recevoir leen ba bañ wax ko lañ leen yónni, ba ñuy delluwaat, mu yóbbante leen ne leen boo demee ne leen na génne li nekk ci àdduna, bëgg àdduna gi nekk ci xolam.
Xol bi.
Na génne bëgg àdduna. Ñu ne waa kii lu muy wax moom, àdduna wër ko nii, paleem bi, dagam yi, nangam nangam. Biñ dikkee nag daal di koy nuyoo, daal di ne, mu ne dem ngeen, ñu ne waaw, lu mu leen wax, ñu nakk-nakkal ngir bañ ko ko wax daal.
Waaw.
Mu ne leen wax leen rek, ñu ne ko ah, nee na daal nga génne àdduna ci sa xol. Mu daan leen wax na dëgg, looloo taxoon ma yónni leen, ndax man daa am lu nekk ci sama xol ba léegi ci àdduna, moo tax Yàlla nattoo ma nii sax mënumaa am dara. Moom nag daa génne àdduna ci xolam, Yàlla jox ko lépp. Macha Allah. Kon loolu lu ama am solo la. Kon mbokk yi daal gis ngeen kon waxtaan wu am solo yi nga xam ne nii ñi ngi ko doon seqal Serigne Mouhamed Lo Ñomre, muy loo xam ne nii dañ ci man di jël ay référence rek, dégager ay piste yoo xam ne képp ku ci bëgg a bind wala nga bëgg ci bëgg a xóotal sa gëstu. Waaye Baye Djily li mu réalisé, yaakaar naa kenn mënut a toog fii di ko wax ci benn émission wala ñaari émission. Ñu jàngat lu baree bari ci ak dundam. Kon dañu leen di daal di bàyyi fii rek ndax waxtu wi cate na, di nuyu mboolem ñi nga xam ne nii ñoom leen siyaare ak njabootam, ñu góor ñeeg jigéen ñi nag, ko tàmbalee ci mag ña ba ca ndaw ñi, bañ a lim di juum. Waaye ku ci nekk rek ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare. Yéen ñi nga xam ne itam yéen a ngi doon topp ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. Mbokk yi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci xarala gi, may na sëriñ Chouaïbou Mar ak sëriñ Thierno Faye caméraman, moom itam ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéeyu rafet yi nga xam ne nii def nañ ko. Di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.